Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Amsa, na nga def? Ñoo ngi lay ziar bu baax. Man la Serigne Mor Gueye. Maa ngi nuyu groupe bi yëpp ak képp koo xamee ne nii jullit nga, di wax ashadu an laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, di leen wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, jaar-jaaru Sayid Ibrahima Raisi, xanaa ñu talxiis ko rek, ñu gàttal ko. Moom mooy juróom-ñetteelu président bi Iran taxawee ak léegi, juróom-ñetteelu président. Am na président boo xam ne dañ ko rey ci benn attentat, mooy deuxième président Aliou Rajai. Am président boo xam ne moom dañ ko folli ndax dafa doon jéem a jàdd yoon, mooy Abul Hasan Bani Sadar. Boobaak léegi nag Iran amatul woon jafe-jafe ci wàllu tànn njiit, ba kii mooy juróom-ñetteel. Voilà, bi ñu ngi ko nommé le 3 août 2021, mu wuutu fi Hassan Rouhani. Moom juge la, maanaam day àtte ci droit islamique, politicien la, ndax ñoom diine ak politique dañoo ànd, kenn du leen séparé. Faqih la, jàng na fiq ba am ci droit, am ci doctorat ci fiqul islam ak droit l'islam islam. Moo taxoon mu di ci mu mën cee àtte. Am na kóolute gu mag tim goo xamee ni mursidul ala Ali Khamenei moo ko jagleel, maanaam wóolu na ko lool, ba sax même presse occidentaux bi dañ doon yaakaar ne bu fi Khamenei jugee, bu ko Khamenei jiitoo, moom moo koy remplacer. Loolu bëri na analyse yoo xam ne ni moom lañ ko doon waxal. Voilà, donc nekkoon na procureur général ci réew mi. Mu nekk mu jiite àtte bi yëpp foofu, sulta alxadaay bi, pouvoir judiciaire bi moo ko jiite woon. Yitteem yëpp nag moo doon xeex lépp luy yàqute. Waaw, ndax gouvernement islamique comme yeneen gouvernement yi day am ay nit ñoo xam ne dañoo dëng, nekk fa ay munafiquuna, am na ñoo xam ne ni d'accorduñ ci sawra bi, ña nga fa. Loolu day am foo gouvernement bu nekk, maanaam ba fi yonent bi nekkee sax am nañu contre. Yonent yàlla Souleymane bi mu taxawalee gouvernement am nañu contre. Yonent yàlla Daawuda bi mu taxawalee gouvernement am nañu contre. Loolu mënul ñàkk ci gouvernement islamique, day am toujours. Voilà, mi ngi judd ay 1960 ci madinatu Mashhad. Mashhad fa la juróom-ñetteelu imaamu Siyan nekk, moom la ñuy wax imaam Rida alayhi salaam, di doomu imaam Moussa ibn Jaafar al Kazim. Voilà, foofu mooy Mashhad, fa la juddoo. Géré woon na sax Mashhad, jàkka ji, xadra bi géré woon na ko ci ndigalu mursid bi, mu géré ko ay at. Te xam nga ne foofu barab bu am doole la, mi ngi mel ne Touba, nga xam ne lépp lu fay dugg ci ay ziyaaraat, ci ay hadaya ak yu mel noonu, moom moo ko doon géré. Nga xam ne budget bu am doole la, dañuy wax sax naan moo ëpp doole gouvernement bi, ndax la fay dugg ci xaalis moo bëri. Ñi fay ñëw di fa joxe ay ziyaaraat, ay nizar ak yu mel noonu, ak ay sadaqaat ak ay tabarruaat, yëpp moo doon gérer alal jooju diiran ay année, ay at yu bëri. Marié na, soxnaam mi ngi tudd Jamila Alamul Huda, di doomu kilifa diine gi nga xam ne moom mooy imaamu jumaa ci Mashhad ci jamono bii ñu nekk. Waaw, 2017 nag la def jëkk a def élection, mu représenté parti al muhafizuna. Waaw, mu daal di perte ci kanamu al islahina yi, ci booba Hassan Rouhani moo jiite réew mi. Kon lii ci gàttal mooy jaar-jaaru Ibrahima Raisi. Waaw, Ibrahima Raisi nag bi mu ñëwee ba léegi, wax dëgg yàlla, liggéey na lu am solo ci Iran. Mooy tàllal na loxo mboolem réew yi nga xam ne dañoo dend ak Iran, tàllal ko àddina bi yëpp, jubóog ñëpp. Benn réew rek la jubóolul, muy Israël. Te lan moo ko waral? Def ne Israël tooñkat la, ndax dafa tooñ Palestiniens yi, di leen topp ci ñoom, di rey, di dóor, nangu seen suuf. Kooku mënuñu koo tàllal loxo. Loolu moo naqari américains yi ak occidentaux yi jàppale Israël. Waaye bu dul loolu, àddina bi yëpp la tàllal loxo, te jubóo na ak Arabie Saoudi, jubóo na ak Siin, jubóo ak Russie, jubóo ak Qatar, jubóo ak Koweït, jubóo ak réewu jullit ñëpp, Égypte, ñoo ñëpp. Moo tax tey jii ñëpp ñu ngi koy yónnee barqiya di ko jaal, ndax xàmmeewul siyan ak sunna, dafa tàllal loxo ñëpp, ne siyan ak sunna ñoom ñëpp ay jullit lañ, ñoo bokk principe yuñ gëm, waaw, ñoo bokk usul yi, ñoo bokk furon yi. Tuuti ay différence yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw mu nekk seen diggante, te loolu ku jàng rek daal di koy mën a xam, daal di koy mën a passé. Donc la Occident doon jéem pour sunna ak siyan doon xeex, pour ñu sunna ak siyan di xeex, loolu moom fexe na ba loolu amul. Essuyé na, dafa essuyé, Occident dañoo essuyé ci loolu, ci combat boobu. Voilà.
Su ko defee nañ jàpp ne daal lii xaadisa la boo xamee ni tabiiya day am toujours, nattu Yàlla day am. Ba fii ci suñ réew mi toujours nga dégg accident bu am, ay bakkan rot ci. Donc àddina amul sécurité, Yàlla rek moo am sécurité. Ku wax ne lii ak càggante la wala dara, xëy na da ngaa wax sa gis-gis, waaye man gisewuma ko noonu. Damaa gise ne foofu bi mu déparé, bi avion bi jógee, taw am na, taw kenn mënu ko wàccee ku dul Yàlla ci suñu gis-gis. Taw bu amee ànd ak ngelaw, avion bi foofu ay mantiqa jabaliya la, nee nañ ay montagne yu rëy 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 yu ay 700 mètres ñoo fa nekk, mantiqa jabaliya la, daanaka pour dem fa sax dafa jafe. Voilà, donc noonu laa ko gisee. Su ko defee dañu jàpp ne daal mbirum Yàlla moo ñëw. Waaw, comme ni ñu ñëwee ci yonent yeeg wàllu yeeg ñëpp am natt. Waaw, jumhuriya islamiya nag en Iran moom kenn ëpp koy natt, loolu kenn wérante wu ko, ndax dafa dañ naan ku boot bukki xaj yi mbaw la. Dafa taxawal gouvernement islamique boo xam ne moom kese ci àddina bi moo ko taxawal, mu dëgg lool ci moom tim, nga xam ne li ko tax a jug mooy défendre ñi néew doole ci kaw suuf. Képp ku ñuy néewal doole, bépp peuple boo xam ne ñu ngi lay néewal doole, moom dana ci dugal kàddoom, te loolu du neex état yi en général, surtout occidentaux yi. Gis nañ Israël muy not palestiniens yi te kenn ñi mu wut a wax, arab yi kenn ñi mu wut a wax, lu dul di wax ci affaire diplomatie rek, nañ négocier ak nañ def lii ak nañ def lii. Iran nag di wane ni moom Israël moo tooñ, dafa war a génn suufu jàmbur. Loolu nag neexul tubaab yi, loolu moo waral fokk ñu di ko diaboliser. Voilà, waaye nañ ko jàppee rek ne Iran daal moom dafa bëri ay nattu loolu depuis ba mu taxawee ba léegi. Waaye nag incha allahu taala da ciy génn. Waaw, da ciy génn, ndax gouvernement la boo xam ne moo fi représenté Yàlla ci kaw suuf, neexut a daane la. Waaw, ku koy xeex da ngay xeex Yàlla, yaa ngi xeex yonent bi, yaa ngi xeex ahlul bayt, yaa ngi xeex imaamu zaman, yaa ngi xeex awliya ullahi yëpp. Waaw, bu dee murid la boo koy xeex, yaa ngi xeex Cheikh Ahmadou Bamba. Bu dee tijaan la boo koy xeex, yaa ngi xeex Alaaji Malik. Bu dee keneen noonu, ndax ñoom ñëpp liñ doon dox ci kaw suuf mooy pour l'islam gagner, am victoire ci àddina bi. L'islam nag li ko manqué woon mooy politique. Léegi nag am na wéeruwaay muy politique. L'islam manqué wul fiq, l'islam manqué wul julli, l'islam manqué wul ibadaat yi. Jullit ñaa ngi koy def ci àddina bi yëpp, ñi ngi julli, ñi ngi woor, ñi ngi joxe asaka, ñi ngi dem Màkka, amuñu problème ci côté boobu. Waaye nag fi ñu amee woon problème mooy ku leen di waxal ci àddina bi, mën a dem Nations Unies waxal leen, mën a dem ci organisme internationaux yi waxal leen, ñu dégg leen. Sawtu l'islam boobu nag Iran moo ko porté, moo tax fokk ñu di ko bëw ci àddina bi. Waaw, di ko yuuxoo, di ko def lu nekk. Jullit ñi nag ñoo war a yeewu, xam position bi ñu war a taxaw, ñu soutenir ko, jàppale ko, te xam ne seen bopp lañ ko defal, l'islam lañ ko defal, Yàlla lañ ko defal, yonent bi lañ ko defal. Voilà, lii daal ci gàttal moom laa amoon ci lu may wax, sëñ Hamza. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di baalu ñëpp. Bu fekkee ne am na lu ma ci juum, ngeen jéggal ma ko, te xam ne doomu aadama laa rek. Waaw, waaye daal lii mooy situation bi en Iran, te xam ne dara changé wul. Mursid bi wax na ko démb, te li mursid bi wax moom la xamee imam Khomeini waxoon ca wasiya bi, daan ne bu kenn demee ci ñuy liggéeyal jumhuriya islamiya, sawfa lan yaxsala ay xalalin fi saddil ash-sha'bil hadidi. Changement amul, ça continue. Voilà, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, jërëjëf.